Ba tey ñu ngi ci anniversaire bu Balla Gaye, toog ak ki nga xamante ni moom mooy jeune frère am di un champion aussi, muy Sa Thiès. Sa Thiès ñëw ci anniversaire bu Balla Gaye bi. Bu ñëwee war na ñëw, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak yéen mbokk internet, ñu soog di commencé. Salaamaaleykum Sa. Waxtaan parce que ak situation bi ni mu demee nii, mais juste quelques mots rek. Déjà d'abord ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk internet Univers Info TV.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen santaat Yàlla baax, julli ci Yonent bi, xam nga, di rafetlu aussi seen teewaay. Waaw, di leen ci gërëm baax a baax.
Ñu gis ni tey la sa anniversaire u grand frère Balla Gaye, ñu bëggoon nga wax ñu rek lan nga retenir ci Balla, yan jikko moo la neex ak seen jaar-jaar aussi tamit, lan moo la ci gën a marqué?
Waaw, xam nga, li ma la mën a seereel li gën a gàtt rek mooy ku baax la, ku woyof la, ku ñàkk ñaan la, ku mun a taxawu problème mu jàmbur la, te it ku bëgg nit la, rawatina ay mbokkam ak ñi mbokkal. Loolu moom mun naa la ko seedal ci gàttal, te it àdduna ñu bëri xam nañ loolu.
Boo amoon ñaari mbir yooyu sàcc ci moom, lan lay doon?
Dëggu, ni ku dëggu la, franchement baar la, te jàmbaar la. Góor da nga nanga doon jàmbaar, boo ko doonee doo ñàkk dara.
Sa Thiès, sa carrière ñu gis ni début bi macha Allah yaa ngi doon def benn ascension boo xamante ni doy na waar trop, ñu jékki-jékki carrière bi xaw a am ne am lu ñagas, lan moo waraloon loolu?
Waaw, loolu dara, parce que tamit xam nga àdduna moom dara xëyul sotti, te it mënoo xëy chaque jour muy neex. Waaw, man dara empêché ma. Boo xoolee dama jóge ci défaite, année balance, mais sama année balance sama yaram laa saytu woon. Ba ñu fa jógee nag, ku ne xam na ne mbas bi fa am kenn mënu fee bëri. Kon damay jàpp ni un an wala bay dugg ci 2 ans yi moom mënu ma ko boole ci domaine làmb. Waaw, parce que ku ne xam na ni li ma teree bëri moo teree bëri samay morom yi jël avance. Waaw, kon yi ñaan Yàlla rek affaire yi jeex fi ba ñu mën a delluwaat buy ci mbooy mbooy bi.
Sa adversaire bi nga mujjee bëreel mu daan la, boo gisee muy ñëw di tëkku sa mag, après lan la lay def bi mu la daanee?
Non, dérangé wu ma, franchement pas dérangé wu ma, ndax kay kenn ku ci nekk yéenantewuñu benn safaan suñu biir. Jàmm rek la ñuy bëgg. Bu bëree sama mag, may sama mag xaalis, sama fierté la war a doon. Man aw ma lenn lu may koy iñaane wala ma koy ignoré. Waaw, làmb nag ci kanam la nekk, moom weesoogul ci kenn ak kenn. Waaw.
Promoteur yi ñu ngi ñëw di waxtaan ak yow.
Yàlla xam ne man maa ragal a jël combat, ndax problème bi mooy jamono ñu toll, mbas bi fi am, boo fi jëlee xaalis jàmbur te kenn xamul kañ lay jeex, yaay sonn. Mais gëm naa dinaa bëri ren bu soobee Yàlla.
Yan adversaire lañ lay proposé?
Garga bi moom moo gën a sori moom.
Garga bi, yow pare nga pour bëre Garga?
Pare naa kudu Garga yëpp. Da làmb rek a ma ñor.
D'accord, ñu ngi lay remercier bu baax saa.
Waaw, maa lay fay, yow war a baax nga.
Jaajëf.
Kontaan nañ trop.